Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu leen di fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu am solo tey. Li xewoon tribunal, mën nañ ne si ay arrestation yoo xam ne amoon na, ku si mel ni sang Cheikh Moussa Diagne bi nga xam ne moom yoon mujjee na ko daan 5 weeri kaso ak amende bu 200 000 francs ginnaaw kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci Alxuraan. Dinañ si ñëw ak jàngat yu am solo yi nga xam ne Sandiogou def na ko si li xewoon tey. Kii di maître El Hadj Diouf, kàddu yi nga xam ne wax na ko. Waaye tamit mbirum ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté mi nga xam ne nag day wéy di des ca kaso ba ba le 2 juillet. Procureur moom nag mu ngi sàkku 3 weeri kaso si Moustapha Diakhaté. Omar Sow yoon daan na ko moom it benn weeri kaso ak amaan bu 200 000 francs ginnaaw kaddu yu mu yëkkati moom it jëmale ko ci procureur yi. Ñu teewlu Sandiogou ginnaaw bi ak analyse yu am solo yi nga xam ne nag def na ko ci.
Ok, waaw, xam nga, tout d'abord ki nga xam ne moo waxoon wax ju ñaaw jooju moom jëmale ko ci téere bi, jàpp naa ni lañ ko teg moom kenn du ko kiiwal.
Bañ.
Parce que am na wax yoo xamante ni bii tey nga wax ko laal ngëm-ngëmu nit ñi, loolu dafa nekk loo xamante ni bii jaaduwut. Nit ki moom bu la neexee sax mën ngaa bañ a gëm.
Te sax kaso bi mooy sécurité am sax alaaj. Ma ne kaso bi mooy sécurité am sax.
Waaw, mooy sécurité am, parce que peut-être que ni am na ñeneen ñoo xamante ni bii mënoon nañu xalaat leneen ak yooyu. Xam nga ngëm-ngëmu nit moom, nit warta laal ay ngëm-ngëmu doomu aadama. Mën ngaa gëm li nga gëm nag, doxal say doxal, waaye am na yoo xamante ni bi waroo ca yegg, parce que ay mbiru yeneen i nit la. Même yow boo ko gëmut te ñooñu fonk nañ ko, respecté nañ. Leneen li nga xamante ni bi am na muy Umar Sow. Umar Sow moom dama koy wax rek mu dimbali njabootam, dimbali aussi ay mbokkam, éviter, parce que tamit aussi tamit xam nga mbokk dafa xaw a doy waar. Par exemple am na yu bari yoo xamante bi yow sax mën nga wax ne man attan naa ko, mais mën nga leen di sonal, te rawatina yoo xamante ni bi yow saa yoo demee ne damaa juum. Donc nag kon balaa ngay wax war nga jéem a xoolaat bu baax a baax, seetlu, seetantal li nga xamante ni bi moom ngay wax, parce que loolu dafa am solo ci mbir yi. Waaw, am yoo xamante ni bi, parce que am na loo xamante ni bi tey wax ji nga xamante ni bi moom la mujjee woon a wax mu dugal ko, ban sens la ko amal? Wax jooju.
Bariwul de.
Xam nga wax joo xamante ni non seulement boo ko waxee kenn du la gëm, ba noppi te mënoo indi firnde ci li nga xam ne mooy ne wax nañ ma.
Waaw. Moom dañu woon bàyyi na wax sax. Moom dañu woon moom kay
Xam nga yooyu yëpp il faut tamit nga dimbali sa njaboot ci yenn yi. Su fekkee ne l'autre muy Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté moom dafa jàpp ni am Sonko la bëgg a jàppee boppam.
Kan?
Moustapha Diakhaté moom loolu la bëgg a def. Ah, moom dafa jàpp ni moom boo waxee mu ne Sonko waxoon na lii.
Am Sonko.
Maanaam moom comme que moom mag la, ah, te bi ko Sonko di wax nee na moom loolu kenn waru koo wax, ah.
Waaw.
Du dëgg.
Dëgg.
Maanaam comme moom nee na bi Sonko di wax wax jooju, moom daf daan taxaw di plateau yi di wax nit ñëpp ne lii muy wax waru koo wax.
Tuur ko.
Léegi moom tey lu tax mu bëgg kon dellu di wax loolu?
Waaw, vraiment.
Moom xam na lu ñu war a wax ak lu ñu warta wax. Moom moo ñu doon wax ne am na loo xam ne kenn du ko wax président. Nit ki da ngay respecter président, respecter kii bi, doon républicain.
Oui.
Moom loolu la ñu doon woo nit ñi. Waa léegi tey lu ko ko teree doon?
Day fayu.
Waa kon du républicain, kon doonutoon lim doon xëcc nit ñi. Kon moom nit la doon topp, mais topputoon yëf yi.
Ok.
Tey bu fekkee ne man dama ne man de wax dëgg fa Yàlla, man moom am na yoo xam ne bi ci république man dama fonk yi ñu teg, dama ko fonk, dama ko respecté. Kii dama ko contre. Ñu ne lan moo tax nga contre Sonko? Nga ne damaa kaa contre parce que da nga ne moom respecté wu ko, moo tax nga contre ko, parce que dafa am loo xamante ni kenn waru ko loolu. Comprendre?
Oui.
Léegi tey yow kon est-ce que war nga mën a def kon bu ñu waxee nga ne Sonko waxoon na ko, Sonko moo waxoon lii, mais Sonko mën na ko wax mu jik la, yow du la jik.
Sonko waxoon.
Du la jég waaye.
Ah, mën na ko wax mu jik ko te yow du la jik.
Parce que doo Sonko, Sonko du yow.
D'accord.
Sonko buñ ko daan àtte tribunal ba nu muy mel, yaa ngi nii ñu lay àtte tribunal ku mu neex lal basang di wëndeelu.
Sonko koy àgg
Kon donc il faut nga xam ni yaak nit ki bokku leen dimension ba nga ne kii lu mu wax ma mën koo wax, lu mu def ma mën koo def. Du dëgg. Sonko buñ ko daan woo tribunal, président ba dana wut pexe sax léeg-léeg ba daw génn dëkk bi. Yow buñ lay woo sa kenn du kenn baarewut fenn.
Mais nee na du bàyyi De.
Bokku leen.
Nee na bay ba mu am 1000 mandats dépôt mais du bàyyi.
Non, mais c'est que bu bàyyiwut day sonal boppam rek. Parce que aussi tamit xam nga yow li nga nekk kenn jàppalewu la ci. Kenn jàppalewu la ci. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Sonko demoon na ba nga xamante bi réew mi jaaxle ne bañ ne nañ ko denc këram. Nañ fexe dugal ko këram. Ah.
Dëgg dëgg de.
Donc am na yoo xamante ni bi tey sunu borom munta jagleel nit dara, yow nga ne moom laay toppandoo.
Waaw.
Dañ ne toppandoo sax mas diiroo ko yamal mbagg.
Ah, mën naa kii nag, mën naa jaar ci yoon wa ba doon fi mu Ousmane Sonko de.
Yaa ngi dégg?
Moussa Diakhaté mën naa xëy rek doon fi mu Ousmane Sonko de.
Moussa Diakhaté moo arrêté sax parce que yow ci caaxaan nga ne quoi. Loolu Yàlla da ngay caaxaan. Naan.
Looy naan?
Arrêté si yii mooy indi xol bu wat.
Ah, alaaj te wax dëgg Yàlla yow nee nga ne sànq ma tudd Maas nga pare ci wax ji. Moussa mën na xëy nekk am Ousmane Sonko booy wër rang këram naan na tous pas sa Diakhaté ko ko laal.
Moussa Diakhaté na bàyyi yenn yi, na xam ni am na loo xamante ni bii tey. Sooy bu
Looy tàggoo?
Amul réer.
at ba at.
Ah, réer am na.
Ay am na loo xamante ni bii 40 at yu ne benn nga ciy gis de.
D'accord.
Bi fi Ablaye Wade nekkee, Ablaye Wade la gaa yi gisoon de, gis am ñaata nit la bokkal génération. Ndax gisaatoon ngeen Ablaye Wade?
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kenn gisu ko woon.
Déedéet.
Ma kii Ousmane Sonko mii tamit benn génération la, balaa ngaa gisaat lu mel ni Ousmane Sonko.
Dana yàgg.
Hop hop hop.
Mu ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, ñu leen si jaajëfal bu baax a baax les patriotes. Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama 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 am solo, jàngat yi nga xam ne kii di Sandiogou defal na leen ko, ñu leen koy dégtal comme d'habitude si pertinence bi nga xam ne nag moom Sandiogou def na ko, analyse yu ama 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 am solo yu xóot yoo xam ne da koy def si langue politique gi, waaye tamit si actualité li nga xam ne nag mu ngi xew si Sénégal si fànn yëpp. Moo ngi noonu li xewoon tey tribunal, comme ni ñu ko waxee si ndorteel si introduction bi, xanaa dañu koy tëjewaat rek ba léegi, muy yoon, wàllum yoon nga xam ne arrestation yi bari woon na lool, donte am na ñoo xam ne seeni mbir ba léegi jubloo guñu si, teg nañ leen loxo, waaye ba léegi nag atteeguñu leen. Lu ñàkk des na si ñëw si yeneen i vidéo. Waaye kii di Moustapha Diakhaté moom nag yoon, Moustapha Diakhaté moo am day wëy di des si kaso ba le 2 juillet bi nga xam ne si la ñu ngi si mois de juin, si juillet le 2. Moom nag procureur moom dafay sàkku Moustapha Diakhaté ñu daan ko li nga xam ne nag moo di 3 weeri kaso, si ay kàddu yoo xam ne daal yëkkati na ko, mu nekk avance boo xam ne daal jëmale na ko si président bi nga xam ne nag moo nekk njiitum réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Moustapha Diakhaté am na sax ñuy wax ne daal loolu dafa tuuti, waroon naa ëpp lu ni mel, waaye ak lu mën di xew rek procureur moom 3 weeri kaso la sàkku si moom. Leneen li nga xam ne am na si muy Omar Sow, moom it yoon daan na ko benn weeru kaso, maanaam un mois, ak amaan boo xam ne dafay toll si 200 000 francs. Moom it ginnaaw kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci procureur yi, kàddu yu ne mel daal moo tax moom ñu daan ko yu ne mel. Moom it am na ñuy wax ne daal waroon naa gën a bari daal, benn weer dafa ndaw si moom. Mu ngi noonu ak lu mën di xew rek, moom loolu lañ sàkku si moom, moom Omar Sow. Kii nga xam ne nag moom it moom da doon woote ne day yóbbu nit ñi ci Yàlla, ginnaaw ay propos yoo xam ne yëkkati woon na ko sax ka ne nag si ay mbiram buñ ko yóbboo tribunal bañ koy àttee juge ya nangam nangam, jamono dina doy waar ak lu mën di xew daal àtte nañ ko te dara xewul.
Moom Cheikh Moussa Diagne nga xam ne yoon da ko mujjee daan 5 weeri kaso, moom it amaan bu toll si 200 000, comme ni ñu ko defee ki nga xam ne nag moo di Omar Sow, moom it 200 000 lay fay. Maanaam ginnaaw kàddu yi mu yëkkati woon moom it jëmale ko ci alxuraan yi nga xam ne nag mën nañ ne Sénégal ñu baree bari moom la ñuy bàyyi nopp, moom la ñuy bàyyi xel di ko topp. Mu jël kàddu yu ñaaw nag dar ko si jëmale moom Cheikh Moussa Diagne. Ci fàttali, ci le 16 mai lañ ko tegoon loxo, le 16 mai lañ ko tegoon loxo. Ginnaaw bi ñu ko àttee daal, yoon daan na koy daan 5 weeri kaso, amaan bu 200 000 francs. Moom it am na ñuy wax ka ne tamit loolu tuuti na si moom. Waaw, am ñuy wax ka ne daal loolu tamit bari na si ay mbiram. Ku ne ak sa gis-gis ak tamit sa bëgg-bëgg si jëmm jooju nga xam ne moo di Cheikh Moussa Diagne. Moo ngi noonu mbokk yi, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen di teewlu Buzz M TV Sénégal, la chaîne des patriotes. Di leen jaajëfal bu baax a baax.